Nee naa la fii ci arène nationale du yomb. Diggante ki nga xam ne mooy Boy Faye numéro 2 ak Meuse ñoo war a ñëw, waaye nee naa la premier combat bi Aldo la ak Ada bu ndaw. Deuxième combat bi war a dox ci diggante Canalisé ak ki nga xam ne mooy BBC. Troisième combat bi war a dox. Ñu bàyyi présentation bi jàll.
Ayca, sixième combat, préparé leen Fils de Ibo, Jeex Jàmm bu Guédiawaye, préparé leen. Ayca, Ndama.
Ndama Zé mi ngi noonu, yëkkati na loxoom. Xale baa ngi noonu. Waaw, moo féetee gauche foofu. Waaw, Jeex Jàmm mi ngi noonu. Moom tamit nee naa la Malika la jógee. Ki nga xam ne mooy Mbay Dollar moo ko indi. Ndeysaan. Xale baa ngi noonu, ma ngay jàpp. Ndeysaan, Zumbu Junior daa ñàkk. Oulay Diallo maa ngi lay bëgg, nee na bébé Zam mu ngi ñëw. Waa bébé Zam. Amar Faye nee na kaw 300 000 ci bébé Oufli. Ah, ana kon waa Kër Massar yi, waa Kër Massar yi, bu dee yéen a ngi déglu, am na kuy kaaw fii ki li nga xam ne mooy 300 000 ci bébé Oufli. Kan mooy teg 300 000 ci bébé Liss? Waaye ñaari xale yaa ngi nappante ci biir géew bi de. Doole ji bàyyi leen ba ci biir géew bi ba arbitre sifflé. Eh, dem leen ci digg géew bi, wuy leen arbitre, wuy leen arbitre. Tànk ba la bëgg a tubb, tubb na tànk ba cay xale yi. Bébé Raas, yow mi laaj Bébé Raas, Bébé Raas bëreegul, Bébé Raas bëreegul. Galay kan nee na teg na tamit 300 000 ci bébé Liss. Ah, waaye kon Omzo am na ko teg 300 000 ci bébé Liss. Kon yaakaar naa ne war ngeen a mën a waxtaan. Bu la neexee ma ngeen a wàcc si léegi ci numéro bi, ma garder ko téye ko. Le 12 dina leer. Waaye 500 000 ci bébé Liss, laa ilaaha illa, gars yi seen yaram tàng na de. Kon Mbaye Cissé yaa ngi ci live bi kon. Ah, kon tey du yomb. Mbaye Cissé yi, ah, borom bali. Waaye ka lay denteel Oufli dofu Rio cey la 12 du yomb. Waaye xale bi démb gis nañ ko open press ba mbooloo bi nga xam ne moom la dégagé, moom bébé Oufli. May mun a lay mun a 800 000 ci caatu Bambilor. Mais gars yi wóolu ngeen seen mbëri de. Waa Ngal 55 mi ngi ci biir géew bi, ñëw na sànq. Attention booy, bàyyi leen yi ngeen di def bala ngeen fay xeex. Avertissement, gis nga, gis nga, am nga benn avertissement yow Ndama Zé, nga sóoraale ko. Arbitre bi sifflé na, génn seen diggante. Cinquième combat de la soirée, cinquième combat de la soirée, Ndama Zé moom lañ jàkkaar lool. Waaye ki nga xam ne moom mooy Jeex Jàmm, Jeex Jàmm moo ñu wan ginnaaw. Maa ngi ñëw après ci Mbay Cissé yi ak waa Rio yi. Waaw, Pablo yi, Pablo yi la ak Mbay Cissé yi, ndax Oufli nee na mooy Pablo bi, waaye Bébé Liss nee na mooy borom bal bi. Cey le 12, ñaari xale yaa ngi noonu, jàppante nañu. Cinquième combat de la soirée. Jeex Jàmm moo ñëwoon ginnaaw, waaye ki nga xam ne mooy Ndama Zé moom lañ jàkkaar lool. Mais gars yi, li ngeen di wax nii yëpp, est-ce que yéen nii mel ngeen kaa teg 1 million yeeg 800 000 yi may gis fii, 500 000 yi. Ndeysaan, am na ko teg 500 000. Ah ah, dara xewul wala arbitre bi nee na bëre leen. Tey nag yaakaar naa VAR amul tey. Tey yaakaar naa VAR amul. Waaye ñaari xale yaa ngi noonu. Ñaari xale yaa ngi noonu. Ah, daa mel ni carte appui amul foofu de. Arbitre bi bàyyi na loolu ñu bëree, ñu ngi continuer di bëree. Nee na bëre leen.
Ñëw leen commencé leen fii. Bàyyi seen papa. Ñëw leen commencé doog a dem ci doom.
Ndeysaan, mais gars yi nag yéen dama may yaakaar da ngeen di wax rek li ngeen di wax nii nii, est-ce que ñemee ngeen kaa teg? Waaye combat bi ci biir géew bi ba léegi, diggante ki nga xam ne moom mooy, attention, arbitre bi atte na leen, atte na leen ci digg, woo leen ci digg géew bi. Ndama Zé ak ki nga xam ne moom mooy Jeex Jàmm. Arbitre bi sifflé waat na. Ñaari xale yaa ngi noonu. Ndeysaan, Caatu Bambilor bëreegul, mooy bëre grand combat bi. Caatu Bambilor mooy bëre grand combat bi. Ndama Zé samp na bëtu ëmb ya, jugaat na. Ndama Zé ak ki nga xam ne mooy Jeex Jàmm. Attention, ñaari xale yi. Attention, Ndama Zé mu ngi koy jéem a imposer, di ko jaay doole. Bébé Rass bëreegul. Bébé Rass septième combat la war a bëre. 500 000 ci Ndama Zé. Ndama Naja, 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 wóolu nga sa mbër bi de. Attention, Ndama Zé, Ndama Zé, Ndama Zé, Ndama Zé, Jeex Jàmm dina ko daan, daan na ko. Laa ilaaha illallah, mais xale bi mën na bëree. Ndama Zé mi mën na bëree, daan na daan bi. Eh waaw waaw, nee naa la Grand Dakar la jóge ko su mbay fayee ko toogal 16. Ndeysaan, déedéet, bul saaga, bul saaga, bul saaga booy, bàyyi leen yooyu, bàyyi leen yooyu. Ndeysaan.
Laa dëkk tey papa la suba ñu tase fi.
Ndaama, ñu ngi lay nuyu.
Ñaari tali laa dëkk.
Lu waral ndaama ji?
Ñaari tali laa dëkk.
Lu waral ndaama ji?
Déggoo, ñaari tali laa dëkk. Wallaahi. Maa ngi ci dama mandi fuuf.
Li nga bëre rëy na de.
Maa ngi mun. May fay la. Noiro bilaay trompeur gars yi ma seen fay wallaahi. Li may teg dafa metti. Wallaahi azim. Maa ngi dana dox fuuf.
Sa coach mi ngi bàkku de, sa coach mi ngi bàkku de.
Ah.
Nee na ponkal yëpp moo leen man, loolu la wax.
Ñu mu tudd Segmenté.
Kay yaramam tàngu.
Piol bi amul combat. Na jël sama avance. Caatu piol bi amul combat, boo dañ koy doon na jël sama avance. Trois combats la def, trois victoires.
Mais bëre woo bëre dóor de.
Déggoo, piol bi su bëggee bëre dóor. Soo ma ñëw renouveler sama licence. Wallaay ñaari tali laa dëkk. Wallaay maa ngi gërëm sama yaay bu baax. Booy ay ñoom Pamaay, ñoom Idi, ñoom Samba Fall Diolo, dama sonn si biir yi wallaay azim. Nuyu waa koñ yëpp, ay ñoom Jaaje, ñoom Koosi. Booy yëpp ñaari tali bi ñëpp. Bilaay ko su trompeur mbay fay bilaay dañuy teg yu metti bilaay.
Coach Mbaye.
Wax dëgg yàlla.
Jege sil.
Ñoo ngi leen di siyaare di leen delloo.
Li nga bëreloo booy bi nag.
Non, booy bi dafa mën a bëre. Kon xam naa ne ñii nu bëre grand combat yi sax kenn mënu ko ci. Ndax ñi muy bëre moo doole fuuf ñi muy bëre. Ndax kuy bëre ak ñoom kànfoor yi di leen daan boo yooyu munu moroomam ñii nag. Dañuy liggéey, man da di ariwaas bu ñëw damay liggéey rek. Su ma liggéey nu ne cey loolo. Chaque jour damay indi ariwaas beneen bu bees. Négal ba saison bii di ñëw, saison bii di ñëw ngay gën a jommi, day bëre dóor te ku mu jàpp da lay daan.
Jërëjëf coach Mbaye, ñu ngi lay félicité bu baax, jaajëf.
Naja, waaw, waxoon nga ko, wóolu nga sa mbër mi de, sa mbër mi nga noonu teg 500 000 moom mujj daan. Waaye xale bi mën na bëree. Daan na jël bu rëy. Daan na jël bu rëy. Baba Jaxal bëreegul.